Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, rawatina yéen ñi safoo seen biir di Bayax TV di ko seetaan saa su ne. Seen chronique du jour, ñu ñëw ak yéen ci génnu àdduna kii di Moïse Ambroise Gomis. Mu ngi génn àdduna ni ki tey ci àjjuma ji, tombeek 5 fan ci weeru juin 2020. Moom moomee nag dinañ ko denc fi nga xamante ni si moo di Grand Yoff, ginnaaw bañ ko waajalee fi nga xamante ni moo di ci jàkkay Sicap Karang. Ci fàttali nag, moom Moïse moomee nekkoon na présentateur émission fi nga xamante ni moo di télé national boobee di RTS, bokkoon it ci ñi nga xamante ni ñoo créé Miss Sénégal, mu jiite ko ay ati at, toll ci 26 at laataa mu koy jox Amina Badiane. Moom Moïse moomee nag daan na wéyaaleeg jàngoro ju ñuy wax AVC. Xanaa rek ñu ñaanal ko Yàlla suñu Borom daal di koy jéggal ay bàkkaaram, yërëm suuf oyof ci kawam, yërëm ko, tàbbee ko ci àjjana yi nga xamante ni moo gën a kawe ci àjjana yi. Seen chronique du jour li na leen andiloon, ngeen si ànd ak Maty Pène. Jërë ngeen jëf.